Bu ñu jëlee taqdisul ashxaas fil fikri suufi bu docteur Mouhammad Ahmad Lo, dañuy fekk ne ci juz bu njëkk bi ci page 495 dañuy fekk ne mi ngi nettali benn mbir boobu ñaar boo xam ne ñaari mbir moo mën a am. Benn, xamul li muy wax, wala daf koo jële feneen foo xam ne du mbir. En tout cas li muy wax waxul ne barab sàngam la nekk, daf ne rek marra al-Ghazaliyu bi marxalati shakkin wa qalaqin aqadi daama sittata ashhurin badaa bi muharram wantaha fi rajab sanata 86 و400. Wa yabdu anna min akbari asbaabi dhalika shakk jur'atuhu ala iqtixaami mucdilaati alfalsafati walkalaam badalan min mumaarasati alkitaabi wassunna ma'a thiqati alkaamili bi sayalaani dhihnihi. Mu ne Al-Ghazali romb na ci dundam ci benn état bu douté, mais état boo xam ne xamul lu muy def, c'est-à-dire mi ngi sikki sàkka. Waaye docteur Ahmed Lo nee na marxala boobu chakk bi du chakk nii chakk dama bëgg a demee noonu, chakk aqadi la, c'est-à-dire dafay sikk sàkka ci wàllu aqida, ci pas-pas boo xam ne diggante bi mat na 6 weer, maanaam lu toll ci 6 weer mi ngi nekk ci benn xalaq aqadi, maanaam sikki sàkka boo xam ne ci pas-pas la aju. Loolu mi ngi ko tàmbali ci muharram, maanaam weeru muharram, weeru tamxarit, jeex ci rajab, maanaam 6 weer ci atum 486, ci at moom la chakk googu amoon. Mu ne li leer na ne bokk na ci li ëpp ci sabab yi tax xalaq googu am, lu tax mu am sikki sàkka ci wàllu ngëm-ngëmam, mooy fit gi mu amoon ci xuus masala yu jafe yi ci wàllu falsafa, ci wàllu philosophie ak wàllu ilmul kalaam, te bàyyi fee wàllu kitaab ak sunna, alquran ak sunna, ànd ak wóolu lool xelam mi nga xam ne dafay baawaan di walangaan ndax xelum rëy. Loolu moo ko dugal ci sakk bi. Ma ne loolu docteur Ahmed Lo wax wérul. La jiitu ci mbir yi mooy maanaam xalaq boobu mu wax ne chakk la wax, xalaqun aqadi, loolu wérul, xalaq bi du woon loolu. Beneen bi itam mooy li mu wax ne li indi chakk boobu, li indi sikk sàkk Ghazali googu ci wàllu pas-pasam mooy ni mu sóoboo woon ci wàllu falsafa ak ilmul kalaam. Loolu tamit wérul, loolu tamit wérul. Imaam Ghazali mooy nettali al munqiz min ad-dalal, moom laa yor nii sama loxo. Imaam Ghazali mooy nettali ne falam azal ci jamono ji, comme li ma waxoon sànq, àdduna ji mu nekk, fatwa yeeg xam-xam beeg doole ju bari jeeg fooromb mu ñu koy waxtaaneek, mu ne falam azal ataraddadu bayna tajaazubi shahawaati dunya wa dawaa'il axira. Mu ne dañu ma di dengi dengi di dox ci diggante lan, diggante xëccug maanaam bànneexi àdduna di la xëcc fee, alaxira di la woo fee. Loolu mooy déng déng gi. Kan la ci war a wuyu ci ñaar ñooñu? Loolu mooy chakk bi. Est-ce que dafa war a sax ci lim nekk nii continuer, wala dafa la war a njukk mbir mi daal dem tàggu àdduna bàyyi ko woon ko gannaaw? Mu ne loolu qariban min sittati ashhur, def naa ko lu toll ci 6 weer. Awaluha rajab sanata 488 wa 400. Maanaam loolu maa ngi ko door ci rajab, jeexul ci rajab de, maa ngi ko dooree ci rajab ci atum 488.
Wuute naag sax taar kii bi mu joxe noonu, kii def ne 488, moom mu ne 486 ci taqdisul ashxas. Waaye loola mën naa am yeneen riwaaya tamit wax nañ lu mel ne li mu wax moom. Waaye li gën a wér mooy li imaam Ghazali wax fii ci téere bi. Kon chèque bi du woon wàllu pas-pasam la gëmatul wala nangam wala mu cay sikki sàkkaak yu mel noonu. Ñaareel ba itam falsafa waralu ko, ndax fekkoon na mu dóor falsafa ba teg ko nale, fekkoon na mu bind tahaafutul falasifa, fekkoon na mu bind maqasidul falasifa, fekk na mu dóor falasifa yi teg leen ba féete boor, ilmul kalaam ak lam ci wax lépp mu féete boor. Mu toll fii nag maanaam def sikki saakam bi xalaat alaxiraam. Loolu du wàllu aqida, xalaat alaxiraam mu jëm ëllëg lan la. Lii mu nekk nii, est-ce que Yàlla kese, est-ce que nekk na loo xam lu sell ñeel Yàlla la? Mu ne day bàyyi diggante bàyyi ak ñàkk bàyyi nag ci mbir moo xam ne yow yaa raw ci réew mi, loolu yombul nga jóg rek ne ñukk dem. Waaye daf ci nekk di xalaat nag bis bu nekk, mu ne maanaam uqaddimu rijlan wa uaxiru uxra, maanaam bis bu nekk may jiital tànk di delluwaat. Bis bu nekk maanaam tey laay bàyyi, tey laay nangam, tey laay bàyyi, tey laay nangam, nangam, nangam. Chaque boobu la nekkoon. Kon docteur Ahmed Lo li mu wax ci taqdis ashxaas ci point bii may wax nii, loola wérul, te waxul tamit fenn la ko jëlee. Ci la jekki-jekki nag moom Imaamul Ghazali mu nekk ci njàqare gu méttee métti ci diggante ci jamono ji mu nekk. Te loolu est-ce que am na boroom xam-xam yuy xalaat loolu fi mu toll nii ci seen jamono? Imaam Ghazali def loolu, ñaan Yàlla, Yàlla na ko sauver ci lii mu nekk nii. Waaye teewul mi ngi jàng, di jàngaleek di def li muy def yépp. Mu ne bis bu nekk ma fas ne tey laa koy def, daati génnaat ci, génnaat ci. Uqaddimu fihi rijlan wa uaxiru uxra la tasduqu li ragbatun fi talabi al axirati bukratan illa wa yaxmilu alayha jundu shahwati xamlatan fa yafturuha ashiya. Maanaam yitte ju ma ci am, nu ma fasee sama xol ne tey laa fiy jóge ci suba balaa ngoon, loola àdduna dana ko fecc, wala bànneexu àdduna dana ko fecc. Àdduna bi di ma xëcc ci boor bi, alaxira di ma woo feneen naan ma arraxiil arraxiil. Diggante boobu nag ci lu toll ci 6 weer nag la jekki-jekki moom imaam Ghazali làmmiñ wi lu saani muntu la waxati, muntu la waxati ba noppi, maanaam nekk ku tëju, ku tëju cim xel, maanaam lépp tëju ci moom, même lekk mënatu ko lekk ba mu jàll, dara mënatu ko kii. Ñii ne ñi naan bëta ko jàpp, imaam Ghazali dafa aay ba ëpp, moo tax nana nangam nangam. Ñee daan ne kii daal xam naa ne dafa bëgg ñu joxaat ko feneen. Ku nekk ak la ngay wax ci imaam Ghazali. Moom toog na ay fan yoo xam ne moom mëntu la wax, du wax ak kenn, du lekk ba mu jàll, naan naka noonu, dara safu ko ci àdduna. Mu xalaat ci xelam nag ne kon la mu doon ñaan Yàlla, Yàlla sauvé ko, Yàllaa ko bëgg a génnee ci lii. Foofu nag la dogu ga nag fasoo nag, mu jóg nag ne day soobu ci yoonu Yàlla. Day soobu ci yoonu Yàlla mooy lan? Day bàyyi àdduna. Day bàyyi àdduna mooy lan? C'est-à-dire njàngale mi nga xam ne kii moo fi raw ci àdduna dafa war a génn ci loolu, dem nekk dem yoonam, c'est-à-dire nekk comme benn waay ci mbedd mi di jaamu boroomam ak di xalaat ci wàllu alaxiraam, te bàyyi lii mu tuddee woon àdduna, bàyyi ko fi dem. Mu ne nag foofu la mbir mi yombee ci man ngir ma dogu nag, daal dina nag damay aji Màkka. Loolu la tàggatoo. Nee na waaye sax la taxoon muy tàggatoo dëgg-dëgg mooy génn mbir mi te dootul ñëwaat. Day dem Shaam, dëkku nitu Yàlla yi, ndax Shaam yonent waxoon na ne dëkku abdaal yi la. Day dem Shaam toog fa ak di fa jaamu Yàlla te bàyyi Bagdaad gii mu nekk. Génn nag ci li nga xam ne moom mooy alal ak daraja ak doomi xarit yeeg yépp, bàyyi leen fi dem yoonam.
Te noonu la def, dem tàggoone day aji, jël xaalis li mu amoon ci xaalis bari lool, ndax koo xam ne kilifa buur bee la fi teg, ngay jàngale sa mbir siiw lool, ngay bind téere du def lu nekk, li mu doon am ci xaalis ak li koy topp ak li koy nàngam, loolu bari na lool. Al imaam al Ghazali jël xaalis boobu yépp daat koy sarxewaat ci bis bi nga xam ne ci la war a dem, daati sarxe li mu amoon ci xaalis yépp fuqaraa yeeg masaakin yi fi nekkoon, jël lu bari nag loo xam ne njaboot gi mën nañ ko dundee mu bàyyi leen ko, soxna sa ak ay doomam yu jigéen, daati génn dem, yor loo xam ne tamit moom lay suturloo ci yoon wi, da dem yoonam. Jàppal ne bis ba mu fa génnee ma ngi fay dugg siwaat gannaaw 10 at. Diiru 10 at yooyu yépp nag imaam Ghazali nekkatul boroom xam-xam ba, nekkatul kay taalif, nekkatul. Moom mi ngi nekk benn nit boo xam ne boppam kese ko ñor, pour sauver boppam ci wàllu alaxira, maanaam boppam lay wër, sell, te lépp lu muy def nekk Yàlla. Loolu la doon wër, mooy loolu la ñuy wax albaaxisu anil xaqiqa, day wër boppam, day wër Yàlla subhanahu wa taala, day sellal jaamoom, dem yoonam. Nii la ni lii kan moo koy def ci àdduna, maanaam nga génn ci liñ naan kii mooy mufti fulaan, moo dëkk sangam, moo fay ifta, mooy nangam, nga jékki-jékki daati rocceeku bàyyi leen fa, dem ci benn dëkk kaw, jël say sàkket tabax ko fa, toog fa di jaamu Yàlla ay at. Loolu la al imaam al Ghazali def lu toll ci 10 at nag. Dem na Màkk aji ji, jóge fa dem Sham, jóge fa dem Baytul Maqdis, ñëwaat, maanaam nekk ci diggante yooyu. Ci fan lay nekk? Diggante bàmmeelu nitu Yàlla yi di ko ziyaare, ñaareel daara yi di dem di leen baleel, maanaam al imam di dem di bale daara ji, dem di bale daara ji ak jàppukaay yi ak yu mel noonu, di jaamuwaale Yàlla, nekk ci jàkka yeeg ci nangam. Loolu kese kenn xamu ko, nanguwul kenn xam ko itam. Noonu nag la doon def, di ko def, di ko def. Benn bis sax mos naa toog di bale ba benn waay ñëw ci daara ji mu nekk di fa laaj masala, kenn xamu ko fa. Al imaam al Ghazali ci biiram mu xalaat ne kii daal amoonu laaj, jékki-jékki bëgg a dem ndax laaj bi nangam ak nangam, loolu daal loolu naqari ko lool ci nit koo xam ne moo raw ca fa mu jóge. Mu daati woo borom laaj bi ne ko ñee luñ la wax, mu ne ñee xamuñu ko nangam ak nangam. Mu daan ne ko man de yaakaar naa ne est-ce que du nangam ak nangam, daat ko koy déey rek, waa ji yuuxu, daan ne ko yow ki ñi xamuñu ko nga naan yaa nangam ak nangam. Ñële dégg ko, daan ne ko lu mu wax, ñu mu wax leen tontu bi nga xam ne moom la imaam Ghazali tontu. Waa daara ja ñëw rek songu ko ci saasi, force yow yaay Ghazali. Lan moo tax? Dañ nañu Ghazali ba nga xam ne moo nekkoon Bagdad dafa bàyyi Bagdad, dafa bàyyi àdduna, mi ngi ci àll bi, mi ngi ci dëkk yi làqatu, kenn xamu ko, mi ngi ci biir nit ñi. Yow yaay Ghazali force, ndax xam-xam bi lii nga istinbaat ni génnee ko, lii Ghazali kese ko man. Ñu ne ko faw yow kay jàpp nañ la tey fii lay samp daara ji, léegi yow yaa ñuy jàngal, ñun ñu fi doon jàngale ñëpp nangam. Ñu d'accord ci loolu. Ghazali ci guddi gi la départ, ci guddi gi la fa jógee dem feneen, dem yoonam, ndax jàpp na ne loolu ñu koy kàmbal noonu adduna la, dootu fa jógee. Imaam Ghazali da dem. Cheikh Sidi Ahmed Tidiane am na lu mel noonu, dem ci dem doon dem Makk, dem Tunis, toog fa, gaa yi xam ko, yii cheikh mii nga xam ne moom la ñuy wax ne nangam ak nangam. Buur ba daan ne ko da ngay toog, jàkkaa ngi nii, kër a ngi nii, salaire a ngi nii bu duun, weer wu dee ñu fay la ko, nga toog nii di jàngal gaa yi. Mu d'accord, ci fajar gi la départ. Nitu Yàlla yi dara du leen téye, Yàlla la ñuy wut. Suñ demee ba am ko nag, danañ toog nag xamle, danañ toog jàngale, te loolu danañ ci ñëw ci imaamul Ghazali. Al imaam Abu Bakr ibn al Arabi taalibeb imaam Malik la, taalibeb Ci taalibe Abul Hamid al Ghazali yi la bokk. Moom nettali na ci benn téere wax ne moom daje na ak Imam Ghazali ci biir tukkeem boobu, daje nañ. Xam nga Imam Ghazali jàngaloon na ko ca Baghdad, waaye tukki ci Makka, ba muy dem Makka tase na ak Imam Ghazali ci tukkeem boobu. Nee na Imam Ghazali mi mu xamoon, nga xam ne daanaka lim doon sol ak lim doon war rek loolu ay millions lañ ko doon compter. Imam Ghazali moomu la gis. Imam Ghazali yor aw yat, yor aw yat ba pare sol mbubb moo xam ne mbubb mu dee, nga xam ne yoratul dara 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 dara, ma ngay dox di sukkootu di dem. Ak ni ma ko xamee woon, nga xam ne moom li koy wër rek 400 borom bopp yoo xam ne ci Bagdad daanaka ñoo fi man, ñoo fi ëpp doole, ñoo fi gën, ñoo fi raw, ñooñu ñooy wër Imam Ghazali, mu leen di xamal ak di leen jàng. Nee na ma gis ko daan ne ko ii, waa kii du Imam Ghazali? Waa Imam Ghazali, yow lu tax nga bàyyi Bagdad gi nga xam ne yow yaa nga fa woon jàngal ñu baree bari, jékki-jékki génn di dox ci àll bi di dem? Est-ce que jàppoo ne dellu woon ca Bagdad jàngale xam-xam moo ëpp fuuf lii nga nekke? Imam Ghazali, yow maanaam yow jëm Imam Ghazali ngay jàngal, ngay wax loolu, ngay xamal mbir mi, ngay xamal fu mu war a dem. Imam Ghazali ne tekk di ko xool rek ba si yàgg daan ne ko lamma talaa badru saadati fi falakil irada wa janaxat shamsul wusuli fi magharibil usul. Daati wax ñetti bayit ne ko jantub wala weerub texe gi ba mu fenkee, jantub yegg daati so, nga xam ne heure bi jot na. Imam Ghazali ne taraktu hawa layla wa su'da bi ma'zilin wa udtu ila masxubi awwali manzili wa naadat bi al ashwaaqu mahlan fa haadihi manazilu man tahwa ruwaydaka fanzili gazaltu lahum gazlan raqiqan falam ajid li gazliya nassaajan fa kassartu mighzali. Am jërul ñuy tekk bay di dëgg-dëgg, waaye lim bëgg a wax rek mooy dafa jotoon ma génn foofu ndax heure ba moo jotoon. Waaw, ñëw nag ci li nga xam ne moo ëpp doole lépp te mooy dëgmal Yàlla. Alaxira mooy mbir mi de. Boo mokkaloon junniy isnaat, million ngi sanat, loola mën ngaa ànd ak sa xam-xam boobu yëpp dem safara. Waaye nag boo sellee, même boo xamul dara, àjjana nga jëm. Noonu la Imam Ghazali doon nekkee nag, nekk ci biir nit ñi rek, ci daara yi, ci jàngukaayu alquran yi, ci jàkka yi, ci nangam rek, xalwa rek. Dem na ba maanaam xubbatu saxra ci Palestine, foofu nga xam ne moom lañu ixtilaal, foofu nekk na fa ay fan. Dem na ci bàmmeelu yonent yi nekk foofu ak nit ñu baax ñi, ziyaare ko, ziyaare na xabru yonent saa salaam ak ñu baax ñi nga xam ne xam na leen yépp. Naka noonu itam nekk ci jàngukaay yeeg lu mu am di ko sarxewaat ak yu mel noonu. Noonu la dem nag lu toll ci 11 at, fukkeelu at bi ak benn ci leen ñëwaat dugg siwaat ci dëkk bi nga xam ne fa la jóge woon, ñëwaat Bagdad, jàngalewaat ci nizaamiya gi nga xam ne moom la ba woon, jóge fa. Naka noonu dellu siwaat nag jàngale tamit ci tuus gi nga xam ne fa la nekkoon ak yu mel noonu. Daati fa mujje daal mooy tabax ci këram benn jàkka ak benn lu ñuy tuddee xaaniqaa, maanaam sufiyanke yi ñoom ñoo koy am, maanaam comme lu mel ne bayt xalwa foo xam ne fa lay jaamoo Yàlla, ak jàkka ji fa lay jàngalee, ak toog fa di tasaare xam-xam ak di linti masala yu lënt yi.
Noonu la def al imaamul Ghazali, fii mooy mujjantalam mu faatu, radiyallahu taala anhu. Taaju Diini Subki taalibeb imaam Ghazali la, Shafii la, imaam Ghazali Shafii la. Mi ngi wax ci tabaqaatu Shafiiya, téere la bu mu taalif moom as-Subki di ci tarjamaal maanaam boroom xam-xam yi Shafiiya. Bi mu ñëwee ci tarjamaal imaamu Shafii nag, imaamul Abu Hamid al Ghazali tarjamaal na ko, moo daanaka mooy tarjama bi gën a gudd ci téere bi, lu toll ci 200 page mooy tarjama bi mu tarjamaal imaam Ghazali. Ci biir fi muy jeexalee wax na fa, nettali na fa ni imaam Ghazali faatoo. Ngeen déglu bu baax. Imaam Ghazali sell dafa àgg ci sell dayo boo xam ne ëpp na dayo siddiquun yu mag yi laa la wax nii. Mu ne Abul Faraj Ibnul Jawzi nettali na ci benn téere bu ñuy wax Athabaat wal Mamaat, Athabaat inda al Mamaat, nettali na ne Ahmad magu imaam Ghazali booba moom mooy nettali. Imaam Ghazali dafa faatu, gan magam ji nekk na fi lu toll ci 20 at sax. Imaam Ghazali nee na, Ahmad nee na al imaamul Ghazali bisu altine dafa julli suba ba noppi, dafa jàpp julli suba ba pare daan ne nañ ma indil càngaay yi ñuy sàng néew. Ñu indil ko càngaay, imaam Ghazali daati jël càngaay bi daat koy taf ci bët yi, daat koy fóon, daat ne sam'an wa taa'atan lidduxuli ala al malik. Maanaam comme kuy wax ne man pare naa pour dugg ziyaare buur bi, maanaam comme kuy dugg ci benn président wala benn buur wala benn nangam, sam'an wa taa'an lidduxuli ala al malik, ndigal ak topp ci dugg fekki buur bi, maanaam dugg dem ci moom. Noonu la def, daati tàllal ay tànkam, jublu xibla, daati sàngoo càngaay li, daati faatu ci saasi. Radiyallahu taala anhu. Kii mooy al imaam al Ghazali. Léegi nag al imaam Ghazali moomu lan la boroom xam-xam yi wax ci moom? Boroom xam-xam bi ñuy njëkk a xam pour mu mën a wax ci moom mooy ki ko jàngal, imaamul xaramayn. Moo wax ne al imaam Ghazali maanaam baxrun mughriq, baxrun mughriq, géej la goo xam ne dafa fees dell ba nit bu ca sooboo mën na caa lab. Al imaamul Ghazali noonu la mel ci xam-xam, maanaam dafa fees dell ci xam-xam ba nit mënu ko peeg. Waaw, al imaamul Ghazali baxrun mughriq, loolu sëriñ ma ko wax de. Nit ñi sax dem nañ ba xam nga tarjama rek, tarjama moom day dem ba wax loo xam ne daanaka da ngay xam ne lii munta nekk wala boog ëpp na lool, loolu mënee su koo xam. Bokk na ci lu mel ne lu ñuy wax ne imaam Ghazali maanaam dafa suul al Juwayni. Juwayni mooy sëriñ bi, waaye imaam Ghazali dafa juddu, daf ko jàngal ba pare mu féete ko kaw. Al imaam Ghazali féete kaw sëriñ bi, sëriñam moom ci boppam. Ba sëriñ bi ci boppam moom dafa bañoon Ghazali, mais loolu mënu ko, dafa doon wone ne man damay tiitaroo Ghazali, mais loolu du dëgg. Mais loolu nuñ koy xamee, xam nga loolu tarjama yu koy wax mi lu mel ne taarixu Dimashq, taarixul islam, Zahabi, maanaam loolu mënee su koo xam. Ñoom dañu ne imaam Ghazali dafa raw waa ji, mais waa ji daf loolu daf koo naqari, mais munu koo wone daal, dafay wone ne moom dafa bëgg imaam Ghazali ak affaire yooyu. Loolu Abul Maali al-Juwayni ngay waxal de. Tarjama moo mel noonu, waaw, moo mel noonu. Am na téere sax bu al imaam Ghazali bindoon bu tudd al Manxuul, mi ngi ko bind ci téere, daanaka dafa cay leeral téere Juwayni boobu tudd al Burhaan. Nga xam ne képp kuy jàng usul fiq daanaka Burhaan boobu lay të. Ba mu bindee téere boobu al imaamul Juwayni wax imaam Ghazali, ndax boobu imaam Ghazali mi ngi ko bind ci bi mu nekkee xale, 20 at ay 30 at, maanaam daanaka.
Al imam Ghazali, al imam Juwayni ne ko dafantani xayyan halla sabart, yaani yow suul nga ma te fekk deewaguma ci sa téere bu màgg bi. Man mi la jàngal nga def téere bi, mooy yow danga maa suul. Wax jooju nag am ta'wil jaak lañ ca wax ak nangam ak nangam. Imam Ghazali wax ju baree baree bare. Waaye loolu li ñu ci mën a dégg rek ak ni ñu xamee al imaamul Juwayni moo di ne loolu tiitar la ci moom, moom mu am taalibe bu toll ne al imaamul Ghazali. Nga xam ne bari na ñu ko tarjamaal, ñooñu duñ jeex, ñi ko tarjamaal te wax ne imaam Ghazali nit musuta am xel mu toll ne mi imaam Ghazali am, loolu nit àggu ci. Amul ci lislaam koo xam ne yaa gën a yaatu xel, yaatu bind, yaatu ak leeral, yaatu ak xeex ak xeexal diine al imaam al Ghazali. Loolu ñi ko wax ci ñi ko tarjamaal bari nañ lool. Ñi wax ne lam yara mithla nafsihi, loolu ñooñ duñ jeex. Imaam Ghazali gisul ku mel ne moom, ku mel ne moom doxul ci jamonoom. Waaw, loolu daanaka nit ñi dañ ciy bëgg a dëppoo. Am na ku mu jamonoon teel ku tuddoo Abdul Ghafir al Farisi, moom wax na ne bi muy tarjamaal al imaam al Ghazali, mu wax ne imaam Ghazali mooy xujjatul islam wal muslimin, mooy imaamu a'immati diin, njiit yi ci diine, imaam Ghazali mooy seen njiit ñoom. Man lam taral uyunu mithlahu, bët yi musuñoo tege ci ku mel ne al imaam Ghazali, lisaanan wa bayaanan wa nutqan wa xaatiran wa zakaan wa tab'a. Imaam Ghazali ku mel ne moom amul. Alxaafis Ibn Asakir wax na ne imaam Ghazali kaana aaliman, kaana imaaman fi ilmi alfiqhi madhaban wa xilaafan wa fi usuli diyaanaat. Ibnu Najjar wax na ne Abu Hamid imaamul fuqahaai ala al itlaaq, waaw, mooy njiitu boroom xam-xam yi, boroom xam-xam fiq yi, wa rabbaaniyul umma bittifaaq, waaw, wa mujtahidu zamanihi wa aynu awaanihi, baraa fi lmadhabi wal usuli wal xilaafi wal jadali wal mantiq wal xikmati wal falsafati wa qaraa wa fahima kalaamahum wa tasaddaa lirraddi alayhim wa kaana shadida zakaai qawiya al idraak daa fitnatin thaaqiba wa gawsin fi lmacaani. Loolu mooy wàllu xam-xamu imaam Ghazali. Loolu dafa yéem ñëpp ñi nga xam ne xam nañ koy Ghazali la wax de, waxuma benn xale wala benn ku doon jéem a jàng wala kuy xam-xamlu ñëw ne Ghazali na déet, waxuma kooku de, boroom xam-xam yi laa wax. Lan lañ wax ci Ghazali? Waxuma ñi judd démb kii nangam liir page bi, liiroo page bee, xam lii xamoo lii, daanaka feroo ijji ñëw daati dal ci kaw imaam Ghazali. Man ñooñu taxumaa jóg. Al ashraafu tubtala bil atraaf, maanaam ñu tedd ñu kawe ñi, yooyu Yàlla daf leen nattu ci ñu suufe rek. Beneen bi si Abbas dafay wax ca wayam wa ne gayru zil fadli laa yakaadu yara al fadla li zil fadli aynuhu amyaau. Nit bu amul dara wala bu la nit sutee, xam nga tànk yi ngay gis ak dàll yi, su ko defee taq-taq yi nekk ci dàll yi ngay àtte ci nit ki nga xam ne moo sol dàll yi rek, fekk daf la tiim, moo tax waaw tiim. Bu ñu jëlee taqdisul ashxaas fil fikri suufi bu docteur Mouhammad.